Ci ñu daal di doxal. Lii nag dafa mel ni pomme la, ñu def seen diwlin bu bari di saaf pomme. Lii nag dinañu jaaxal tey, ndax ñun pomme nag dëgg-dëgg xamuñu ci saaf, xam nañ ci baxal daal pour defaral ko bébé yi, genre confit ñuy lekk, mais pas saaf ak dëwlin. Saaf nañ ba pare, ñu mel ni ku sotti glace, sotti ndox, glace la kay, sotti ndox. Li tax nag ñu def ci glace bi, puisque dañ ci def dëwlin pour mu sedd sedd bu gaaw, pour ñu mën a continuer seen togg la. Di ko daggat, di ko seelat, di ko seelat, aha, daggate ko. Ah, nañ xool rek ba xam xëy na confit la ñuy defar. Dafa mel ni nag dañ ko defaat ci pool. Aca ñu daal di koy mélanger nag, def seen mélange. Ñoom ñii dafa mel ni confiture lañ bëgg a defar. Aha, confiture de kay, seen plat bopp la. Jëlal, ñu ngi mel ni ñuy defar fataaya de, dañoo mën nag te aay. Gis nga, saaf nañu teg. Gis nga, yéen a mën, ñii ñoo mën, kenn mënut, ñii ñoo mën. Dama ne jàng du wees, continuer leen di xool togg yi, di ci toggal seen borom kër yi. Lu am solo day tax duñ taxawaalu de. Góor dañ koy yommal.